Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.
Ayca mbokk internet yi, ñu am plaisir fekk ko fi ñuy waajal événement bu am solo, suñu papa Sala Bigué. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa fii, maa ngi lay fay baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sañse bi laal.
Non, li sañse ma, lii laay sange samay xar di.
Baadu.
Non, lii laay sange samay xar. Laayal Bamba, Bamba xam na ne lii sañse ma, dama sang xar yi rek mu ko ma ne xaaral ma ñëw gis Papis, xool xool gars yi ni ñu commencé installation yeeg yooyu rek.
D'accord, macha Allah. Sa relation ak Papis kenn du na tey, waaye muy waajal événement bu am solo ci wàllum aada ak cosaan, waaye itam gën a suqali li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal. Tey lan ngay wax?
Waaw, xam nga Papis moom, boo ko gisee muy dem rek nga xam ni culture rek moo nekk ci bopp bi. Te maa ngi koy wax sànq ci benn rajo Sénégal, sport ak culture rek lan mën a jaay bitim réew mu jar. Tey ji fu mu di dugg ci partout dans le monde, boo ne Sénégal laa dëkk, xam la lañ la njëkk a laaj? Youssou Ndour. Xam nga ko ci teg? El Hadj Diouf. Sport ak culture moo mën a jaay réew. Même sunu artistes yi nga xam ni dañ leen a xam partout dans le monde, ku mel ni Baaba Maal, ñu war a sargal ci bis bii tey. Baaba Maal, culture am moo ko yóbbu fi mu egsi. Baaba Maal day dugg ci tubaab bi, sol grand boubou, takk ndigg li, sol tengaade, làkk tukulóor, làkk alpulaar, woy ci mu neex, tubaab yi fecc. Mooy génn ñu tëggal ko hymne national. Moo tax culture moo mën a jaay réew. Papis moom, boo ko xoolee muy gisee muy dem rek, ci culture lay dox, nu mu mën a jaayee Sénégal, nit ñi xam ko partout dans le monde. Événement bi nag, li ko tax a jox, xam nga bu ñu nee ceebu jën Penda Mbaye, dañuy jàpp ni ceeb bi la rek, mais tëgg sax am na tëgg boo xam ceebu jën la tudd.
Loolu histoire la de, Pape.
Si, histoire la. Yéen fecc, yow mën ngaa fecc ceebu jën, n'est-ce pas? Buñ la ko tëggalee, buñ la tëggalee cool, tegal la ndeer rek mbëng-mbëng, buñ la tëggalee rek nga toj fii, parce que dafa bokk ci ñun, danse boobu dafa bokk ci ñun. Bi ci des tamit, suñu plat national muy ceebu jën Penda Mbaye, nga xam ne dañ koy jaay partout dans le monde. Américain yi bi ñu ko ñemee dañu kontaan, tubaab bi, français yi bi ñu ko ñemee dañu kontaan. Foo ko dem yóbbu ñu xam. Da nga gis sama ba bi gars yi demee ci ambassade États-Unis keroog, ambassade bi loxo la lekk. C'était pour mi ngi jaay suñu réew. Ba pare nag, bis bi aada ak cosaan da ciy feeñ. Parce que boo dee xool ceebu jën Penda Mbaye, li ko composé lépp, 14 régions yëpp, ku ci nekk da nga participer, da nga cotiser ci togg gi. Loolu après ci bis bi dinañ ko leeral. Lu ci nekk ak fi mu jógee. Bii tey deuxième édition bi, li ci laxasu yëpp bëri. Non seulement dinañ ci sargal Baaba Maal, xam c'est notre icône. Baaba Maal bokk na ci ñi nga xam ni dañoo représenter Sénégal partout dans le monde. Dañ ko ciy sagal. Li ñu naan xale bi nga xam ni aussi Yàlla moo ko def muy le phénomène de la musique sénégalaise. Koo xam ne xalaatul woon ni day woy, football la gënoon visé, papaam coon di woy. Tey Wally Seck moomu tey, liñ naan li ci baam ak li ci maam ak li ci bàyyi dooma koy jël. Wally tey loolu la def, jël héritage bi ci papaam. Tey fu mu taxaw ci àdduna bi ñëpp naw ko. Mu war a woy guddi gi. Donc dafay doon loo xam ni aada ak cosaan dafay feeñ. Yow mii li may laaj yaa ma ko gën a xam. Parce que première édition ba yaa nga foon, gisoon nga ni mu demee. Ci diggante bi Papis tukki na fi ay yoon yoon yoon, ñoom Bamba ngi di barki dem lañ jóge France. Te dara warulu ko lu dul rek jaay li nga xam ne moom mooy suñu réew, jaay suñu culture. Kon nag tey bu ñu dellusiwaatee fii, dañu bëgg ñëpp nañu ñëw, ñu xam ñun li ñu am lan la. Am ko nag te xamoo ko, ñàkk ko di ko wëri sax ko gën. Ñun nag Sénégal xamuñu li ñu am.
Vendredi nga def dara trois pièces.
Non, vendredi pourtant mun naa def feneen. Pourtant mun naa def neneen, mun naa def sax neneen, mun naa def sax faaru mbaam ak tengaade. Yooyu yëpp mën na, waaw, wala ma def sax à la Baye Fall. Yooyu yëpp mën na am. En tout cas daal, ku ñëw daal di nga gis cosaan, di gis aada. Vraiment maa ngi leen di féliciter, di leen invité aussi ci bis bi nag, ngeen ñëw vraiment jàpp ci liggéey bi. Incha Allahu rabbi, kontaan naa.
Damay ñëw ci sa doom bi rek vraiment, kii di Wally Ballago Seck. Fan yii gis nañ li nga xam ne mën naa ne moo di coow bi nga xam ne topp na ko ci clip bi nga xam ne mu génne ko génne mu yaa soo ci li nga xam ne mën naa ne ay bouquet mu ngi lëmbee ba Sénégal, sa doom.
Non, Sénégal, Wally nitu coow la, coow ko jik Sénégal moom. Xam nga loolu dafay jaay, dafa am lu muy jaay rek, dafa am lu muy jaay, parce que léegi jamono moo toll foofu. Léegi boo dee def clip, il faut nga am loo génne loo xam ne mooy jaay clip bi. Loolu la rek, mais du dara. Te xam naa ne bu génnee nit ñi dañ ko apprécier, te xam ne dinañ xam ne ci liggéeyam rek la nekk. Wally jullit la, gor la, doomi buuru géwél la, sunu doom la. Ñun amuñu lu bon. Wally nit ku baax la, fu baax la bokk.
Baayam kenn musu ko yeb, yaayam kenn musu ko yeb.
Sénégalais neen les showbiz de.
Waaw, mais showbiz après showbiz showbiz.
Ay coquette.
Showbiz du ci dara, du daal la rek, du ci dara. Mënu koo solo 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 sol sol ba doon jigéen te jubluwu ci loolu. Affaire bi la bëgg a jaay rek pour nit ñi après bàyyi ci xel. Des fois artiste dafay def loo xam ni dafay bëgg nit ñi wax, loolu mooy jaay artiste bi.
Buzz bi quoi.
Buzz bi la rek, mais dara, comme ni ngeen koy waxee rek, loolu la rek, mais du dara. Na ci ñëpp am njort bu rafet rek. Vraiment man daal loolu laa ci wax, mon fils. Ñun nag ay géwél lañu, man may lekk sax du ma toj kaani, fit na laay bañ.
En tout cas kàddu yi am na solo. Ñu toog ak koo xamante ni donc Bamba Sow Design, kenn dootu ko présenté, mu nekk styliste. Bamba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Suñu doom nga, parce que nag doomu Papis suñu doom la, n'est-ce pas? Donc di am mbégte bu yaatu yaatu di jàkkaarloowaat ak yow.
Macha Allah. Tey ku wax design, ku wax ñaw ne Bamba. Tey lan ngay waajal tey si événement bi? Ndax xam naa ne yaa nar a habillé ñi nga xamante ne moo di les candidates.
Waaw, xam nga nag, on n'arrête pas de nous dire que quand c'est important, c'est toujours avec Bamba Sow Design. Donc nag ñu wax ne que ceebu jën du lu ndaw. Bi nga xamante ne nii wër na àdduna, ñu dem Russie, jóge Russie dem Belgique, jóge Belgique dem France, dem Côte d'Ivoire, maanaam daal ñu wër àdduna. Donc nag fii mooy daj dëpp gi. Donc lu waay doon jaay tey lay lamb.
Bu vendredi mu lamb.
Non, bu vendredi si la xam ne lépp dëgg la, parce que tout récemment rek ñu ngi woon ci les JO de Paris, xam nga, donc tëgg fa lu neex tamit, dank fa ceeb yu baax a baax. Te fii nii ku namm ceebu jën Penda Mbaye, na nga ñëw vendredi ak jàmm fii.
Vendredi hôtel Azalaï day am ceebu jën.
Ceebu jën Penda Mbaye, boole ko ci ceebu jën Penda Mbaye, waaw, du yomb quoi. Donc ñu ngi invité ñëpp à ce que ñu ñëw fekke si lii, parce que nag damay wax ne lii ñuy tëgg fii, c'est le Sénégal, du loo xam dañ ko jéggaani, ñun ñoo ko moom, suñu aada la, suñu cosaan la. Culture yëpp yi nga xamante ne Sénégal am na ko, vendredi incha Allah dañ ko fi gis. Waaw, que mu nekk séeréer yeeg, manda yeeg, pël yeeg, waaw, lébu yeeg, ñëpp daal dañ génn si kattanu Yàlla waay.
Alors ci wàllum design, fan lañ mën a xaar Bamba Sow vendredi?
Waaw, xam nga nag bés bu nekk gars yi dañ naan dama mën bés. Quand c'est important, j'arrête pas de le dire, c'est toujours avec nous. Donc dinañ gis sañse yu doy waar. Waaw, dinañ gis yoo xam ne te mosuñu ko gis. Na woon fa woon nañ ko daan defee rek, dañuy dàbbali waay.
En tout cas xam naa ne on aura largement le temps def benn entretien bu am solo, ñu gën a waxtaanee kan mooy Bamba Sow.
Yéen bëgg leen rek, yéen bëgg leen rek.
En tout cas merci beaucoup.
En tout cas ça a été un plaisir et puis maa ngi invité waat ñëpp ah que ñu ñëw vendredi incha Allah fii Azalaï. Ñu xam ne que le Faramareen moo koy tëgg, muy Wally Ballago, ñuy rendre hommage Baba Maal, suñu papa. Donc parce que nag dafa neex yenn saa yi booy delloo nit njukkal, nga delloo ko ci dundam. Kon loolu mbégte bu yaatoo yaatu la. Kon je vous dis à vendredi.
À vendredi.
Ouais.
Alors à vendredi, comme ni mu ko waxee, gis ngeen li nga xamante ne rek moom moo di emplacement bi, ay techniciens yi ñu ngi ci di waajal li nga xamante ne rek moom moo di installation podium bi fi nga xamante ne rek moom moo di hôtel Azalaï. Wally Ballago Seck ñi def événement bi parrain d'honneur ki nga xamante ne rek moom moo di Baba Maal. Alors lay Papis Niang mu ngi nii, moom mi nga xamante ne rek moom moo di art bi management, def li nga xamante ne rek moom moo di bile gala. C'est la deuxième fois, mu nekk deuxième édition bi, muy waajal lu doy waar nag. Bu ñu nee ceebu jën Penda Mbaye ne Papis Niang, waaye itam bu ñu nee aada ak cosaan ne Papis Niang. Sénégal ñi nga xamante ne da leen di jàppale ci wàllu musique, kenn xamul nu mu toll. Kon tey bu wootee fi nga xamante ne rek moom moo di hôtel Azalaï, yaakaar naa ni loolu du yomb. Léegi rek dañuy waxtaan ak moom ci li nga xamante ni rek moom moo di ci événement bi rek, mu waxtaan ak sénégalais yi, waaye itam waxtaan ak àdduna ci li nga xamante ni moom moo di bés bi.
Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.